Journaliste yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a ŋànk làmb, da ngeen di sonn billaahi. Chaque dimanche yéen a ngi stade, xam nga, te juste lépp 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 pour làmb jëm ci kanam. Xam nga, mbër yu ndaw yëpp yéen a leen feeñal. Bu njëkk mbër mu ndaw da daan bëre ba pare combat am kenn du ko seetaan, du ko sax am combat ba day nax saay. Mais léegi ku ci am ngeen fexe jël ko dugal ko ci internet bi, ay mbokkam gis ko, moom sax da koy garder ci téléphone am. Fu mu dem dina mbër laa ñu naan ko da ngay fen sax wala mu génn vidéo bi, te lépp à cause de toi quoi.
Al nu gis ni al wala aadiyaati dabu xan da nga ko yeb trop, nu mu demee noonu?
Waaw, sax loolu sama saar la, sama saar boo xam ne dama ko bëggoon, voilà.
Amul loo ci xam quoi, lu tax nga koy wax?
Non, sama saara rek, dama cee dajoon lu métti rek. Daara ja ma doon jàngee, su ma daan ñëw ba fal mu xiraati suba xan laay war a wax mën a xaddaxan ustaas bi, loolu dañ ma cee dóor bu méttee méttee métti, xam nga. Te loolu nag ñi jaar daara yëpp dinañ am saar boo xam ne dañ ciy daj loo xam ne dootuñ ko fàtte, bu ñuy julli sax moom la ñuy tari.
Keroog ñu gis ci signature bi nga wax Njambaan ni ko yow bu la neexee bu ñu doon dem yoonu Kolda, xaw ma ban dëkk nga ko wax, arrêt bu nu àgg ma daan la. Donc dañu gis ci làmb gi ni nga bëree ak Njambaan dafa firnde li nga wax ci gaawaay quoi.
Ah waaw, nee naa la làmb la, loolu yëpp ay waxi signature la. Te Alboury voilà melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Signature moom lépp luñ mën a wax ah pour mu neex rek ba te duñ dépasse dañ koy wax, voilà. Ndax benn di nga jaay combat bi, ñaar di nga tax nit ñi tamit suivre la, bàyyi xel làmb bi, voilà. Loolu moo tax signature moom bu ñu ñëwee moom mbër may bëree moom na waaj, ndax damay wax man lu ne laay wax, voilà. Dinaa wax nag ba jouru làmb ja bu ma ñëwee nag foofu wax amul tant que bëréew ma ba daan.
Parce que loolu la gars yi wax quoi, gars yi ne noonu Alboury day comédie ci kaw nii, mais ci suuf bëre ba moo fa nekk.
Waaw, mais tamit lépp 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 ci làmb lay mujj. Tey jii nii la nga doon wax ak la nga doon yi def lépp, bu demee ba jëf jot jëfoo ko, fi mu ne nii nit ñi dañ naan kii moom.
Ñu ànd ci oto man ak yow, nga ne ma daan Njambaan 2 moo gën a yomb daan Coly Faye, foo ko teg?
Ah non, c'est que problème bi mooy wóolu lu ñu liggéey rek, wóolu lu ñu liggéey rek. Ànd seeg waa écrit sa ñaambur, ay américain, Pape Gueye, xam nga, waa ànd seeg 100% Grand Médine bi, moom it ñu jàpp ci bu baax a baax, ku ci mel ni Papa ji.
Léegi fan lañ teg waroo mën a daan Njambaan 2?
Ah.
Lan moo tax ñu ne néew nga daan néew?
Kan moo wax loolu?
Bousse sa doom la.
Ah moom peut-être li tax mu wax loolu moom moo ko xam. Man de bu ma sañoon chaque combat nii lay nooyee moom ah.
Kon daa nooy.
Ah.
Dafa nooy nii.
Ah, nee na néew bëri néew kay sëñ bi. Ñun dañoo def li war ci làmb ji rek. Làmb ji amuñ ci woon droit juum, ndax sénégalais yi ñi ñu topp dafa bari. Te tey jii nii bu Alboury bu ñàkkoon làmb ji dina demee neneen. Moo tax te suma xew mi kooku waru ko yàq.
Waaw, waru ko mën a yàgg. Man li ma jaaxal mooy sa xew mi, Sénégal kenn xamul fi sa supporter bi toog, stade bi yëpp da ngaa daan ñëpp jóg di la taaj, nu ma demee noonu?
Ñëpp nag man dama leen faa indi, moo tax waa Grand Yoff, waa Tëngéej, bien vrai que ne ànd nañoo ak seen mbër, mais dama ne la li dama ci am wàll, dama ci am cër.
Gis naa loolu.
Voilà, dama ci am cër, moo tax nga affaire bi demee noonu. Sénégal yëpp génn, kon man làmb ji waruma si woon juum.
Man bi làmb ji jeexee damaa dugg ci côté doomu daangu, gars yi di kaas Alboury demal te ñëw, ñëpp doon ko xaar. Lan moo tax indiloo ñu ko?
Tuus mi tamit ni mu demee la, programme nañ, répété nañ, mais loolu problème mu CNG la ak force de l'ordre yi. Dañoo ñëw ba foofu suñ tëggkat yi, gars yi téye leen foofu, ñu tardé ba ñu woo ma nag tuus, xam nga gisuma leen. Après tuus bi lañ ñëw. Boo gisee après tuus bi ñoom lañ si lañu doog a ñëw, ndax Grand Yoff lañ dëkk. Ñu ñëw nag jàpp ci tuusu Zarko bi. Moment boobu maa ngi bëre, concentré wu ci làmb ji, moo tax kiiwu ma.
Waa Sénégal point com ñu ngi nii toog te dañoo soxla lool, ndax mën nga leen ko may?
Non, loolu bu ñu loolu, non, loolu dañ koy tëjee. Loolu da nga may déglu, loolu albu Alboury de.
Nangu nga lool.
Léegi bàyyi nu tëjee ko, bàyyi nu tëjee ko, bàyyi nu tëjee ko.
Boo ne pataas gintaas pasakin taas ki dabara pasakin boo ne ran kugul gugul kun ran kin rekki cër, loolu émission bi day jeex. Loolu nañ ko bàyyi ba ci ñam.
Alboury, Boucher, est-ce que doo ko jël defal ko bagage? Parce que Boucher temps yi mi ngi lay sànni ay affaires yoo xamante ni est-ce que bëggul bëri ak yow?
Boucher du ba bëreeg moom, sama xarit la léegi. Boucher su bëggee daal bëre MMA, Waaw, MMA daal bu ñu demee ba États-Unis moom.
Defal naa nga Boucher MMA médaille la fa am, médaille. Dafa mën a xeex.
Moo tax maa ko raw ci làmb, mais moo ma raw ci MMA. Yaa ngi dégg, ndax bëri na MMA te bëreegu ma. Boucher MMA daal bu bëggee ñu bëri ko. Ay xarit lañu, ay xarit lañu lool lool lool, mais MMA moom.
Xarit bi kañ?
Ci néegi États-Unis yi moom, bu bëggee ñu dem foofu, ndax man foofu moom.
Mais yëpp gim la yëpp, fan la ko teg? Te nee nga say wax ku ko yàq defaraat.
Non.
Ki lay wax looloo def.
Boucher daf maa bëgg.
Di ko nëbb.
Boucher daf ma bëgg, rus ko wax nit ñi. Boucher sama xarit la, daf maa bëgg.
Mais yéen ñaar combat la quoi, Sénégal dina yëngu.
Non.
Ñaari comédie quoi yoo xamante ni dañuy.
Du ma bëree ak moom fii, du ma bëree ak moom fii, sama xarit la. Bu bëggee daal ñu dem États-Unis ñu bëre foofu, ma dóor ko ba muy bëgg a dee, ma dóor ko ba muy ba door ko defar.
Boucher 8 ans la def Amérique, doon waajal El Hadj Mbaye, gis nga ni mu ko def. Ah donc dafa waajal boppam de. Bu defee nii Boucher dafa nekk nii amul doole de.
Mbay Dogo moom it wax dëgg yàlla champion la quoi, El Hadj Mbaye. Waaw, ñoom ñaar làmb la woon. Boucher yàlla may na ko ndam, peut-être liggéey na lu ko lu tax yàlla may ko ndam. Voilà, El Hadj Mbaye tamit liggéey na li tax yàlla may ko ndam, mais yàlla ñaari isaat moom toujours ñaari ndamay dugg, mais benn mooy génn. Tey jii nii El Hadj Mbaye ni ñu ko daanee, ah man noonu la ma ñamaan mënoon a daanee, ni ma daanee ñamaan noonu laa ko mënoon daanee. Loolu mbiru suñu borom la. Di ko wax El Hadj Mbaye mu pare waa parewaat nekkaat ci boppam, ndax am na cër ci làmb, ndax bu jugee Pikine ñëpp ay jóg, Ama Baldé day jóg, Jules Balde jóg, Eumeu Sène jóg, kon loolu mooy Pikine xam nga. Kon moom heure bu jugee ñëpp ay jóg, même Pape yow da ngay jóg. Voilà.
La munta ñaax ay mi ngi noonu, noonu la fay def. Ba tey ñu toog ak ki nga xamante ne mooy champion bu mag bi, ñu dugg ci làmb, waxtaanee làmb. Fan nga jëm léegi?
Ah, fi mbër yi mag yi nekk rek fa lañ bëgg a jëm.
Dama la woo téléphone nga ne ma Eumeu Sène wala Bombardier.
Ah non, ndax foofu mooy plafond ba fi mu ne nii, ñun foofu lañ jëm.
Mais mënoo daan Njambaan 2 tamit di laaj Eumeu Sène
Non, da nga maa laaj fu ñu jëm.
Mais dafa am yoon.
Voilà, ci yoon bi la ñuy jaar nag. Mais dama ne la tey jii nii boo doon dem Touba, ah ñu ne la foo jëm, doo wax Touba nga jëm.
May dem Touba yu.
Mais di nga jaar ci yoon bi, di nga jaar Tëngéej, jaar Thiès, jaar api, jaar dëkk, romb ay dëkk.
Mais booy dem aw Almadi di nga yàgg de.
Non, dama ne la même bu may dem Almadi, soo ma laajee fan nga jëm, Almadi laa la wax laay jëm. Tuutee nag di nga romb Ouest Foire, romb Yoff.
Mais da ngaa bàyyi yoon bi.
Fa non, yow li ngay wax nii, mbër yi nga may wax nii, loolu ci yoon bi la. Ñoom dama leen di romb.
Est-ce que duma la jox yéen gars yi?
Yéen gars yi?
Qualifié 2.
Ah, ñooñu ñëpp ci yoon bi la. Ñooñu ñëpp bu may dem ci ñoom Eumeu Sène ak ñoom kii, ñoom ñëpp mën naa fa jaar.
Diène Kairé, Diène Kairé.
Ay Diène Kairé, ñooñu ñëpp mën naa fa jaar.
Yéen dafa diis.
Modou Anta.
Baaxul waaye.
Sëñ bi, man xale laa.
Nekk ci yoon.
Dafa am doole.
Xale laa.
Kii musul xam kii gars yi xam xamu ko quoi, xale bu ndaw.
Amaguma doole.
Mais loolu ci Nii nii.
Da may déglu, amaguma doole. Amaguma doole.
Da nga
Mais damay dégg saa su ne.
Non, loolu dama ndékki ba pare deseeroo ko 6000 banaana, xolit yaa ngi ne ci pa.
6000 banana.
La laal mi ngi ne.
Non, loolu man loolu mënu see ñàkk man na.
6000 banana.
Maa xóot léegi sëñ bi bu xóot ba bu xóot.
Mais al mbëri dégg naa li ñu xam xamoo ko quoi, moo tax koo ci jàpp da nga koy kii comme gars yi léegi xam nga yenn saa yi dañuy jaar yoonu yàlla yëgul, moo tax nga ne yaa leen mën quoi, xale nga.
Waaw, affaire yi moom, affaire yi moom làmb moom saa
Mbëri yenn saa yi dañuy jug guddi de.
Di moy.
Ah.
Ah, kooku ci def de na nga ko bàyyi, ndax loolu neex na neex wax xam ne boo ci nekkee.
Doo ko bàyyi.
Laay do dégg naa neex na.
Mais gars yi sonal nañ la.
Ci Ah oui, moom saa yi.
Wooy. Ñu lay woo.
Es bi kay numéro am xam naa du noppalu moom.
Ñu lay woo, yaa ngi jël.
Ñu ngi may woo, mais damay raccroché en nez tamit.
Loolu.
Su ma si woo dama lay raccroché en nez, doo ma jot ndax seen i pexe yi macha allah.
Al non yow ko
Naa iri ba tëddee la doo koy.
Am na koy vocal.
Waaw, loolu naa ko vocal.
Yenn saa yi doo def appel vidéo ak yooyu.
Li appel vidéo, non.
Non, du jël appel vidéo.
Non, man du ma def affaire, du ma def loolu.
Yenn saa yi appel vidéo doon gaaw ci simeeku.
Waaw.
Yooyu yëpp ay xeetu mooy la.
Ma simeeku, ku simeeku woo ma appel vidéo dinaa xool, waaye man du ma simeeku de.
Mais Adamo nee na yaay mbërëm.
Adamo sama waay la.
Wala mu wax ne.
Adamo, ah Adamo tamit moom sama xarit la.
Kaawee bis bul simeeku de Adama de.
Non, du ma simeeku, ku ma woo nag teral ma ma xool, waaye du ma simeeku man.
Loolu day tere la.
Xale yi dañ lay teral macha allah.
Ay te mi ngi noonu, ñu dugaat ci làmb ji.
Ah waaw, yow diriger la yow xam nga.
Jouru làmb ja.
Jour làmb ji gis nga ni mu demee.
Non, lan ngay wax moo gét, parce que gis nañ làmb mu ñëw wàññi ticket yi, ñëpp ñëw, promoteur yi dañ koy tëgg yokk ticket yi.
Ah, c'est que làmb moom toujours ak lii génn bees ak phénomène bi ñëw.
Des fois chaque année mbër bu bees ñëw wala genre yooyu, mais tamit chaque année promoteur ñëw. Xam nga, innovation boobu lañ ci soxla. Chaque jour nga yow nga ñëw indi lu bees, moo gën daa ñëw indi lu bees. Xam nga, affaire bi naa nice trop, amateur yëpp gis ci seen bopp. Des fois làmb da daan am, ñii du am njëgu ticket, ñii amu duñu am njëgu ticket, mais juste moom moo gën ba mu ñëwee ba léegi, ah, gis nañu affaire yi yomb na quoi. Waaw, ku mu jiital ci Pape Souley Bathily, di frère am, di léppam, teewal ko fii, ah, ak Papa Bekaay ak Fadam, tamit ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax ba affaire yi ñu gis ci réussir boo xam ne ñu bëri yaakaaruñ ko ci woon. Ndax làmb ji keroog ni mu mel, am na grand combat yu fi am te melul noonu, wax dëgg Yàlla. Te bu ci ndogal moo ci am rek, bu ci Lac Rose duggoon ak Amaneex, waa Medina jóg, waa Tëngéej jóg, kon affaire yi day gën a fees. Oh là oh là là.
Dañuy remercier moo gën. Gis nañ acte bi nga def, acte bu noonu la, macha Allah, innové nga ci làmb, développé nga làmb, gis nañ matériel yi fa nekk yëpp. Noonu la fa demee. Alboury, dañuy ñëwaat ba tey ci làmb ji, sa diggante waa Grand Médine.
Ah, Grand Médine moom di leen remercier rek, di remercier gars yi si jàpp bu baax a baax, ku si mel ni Tidiane Diallo, Youssoufa Niang, Ahmed Thiam, xam nga, Mbay Jeeju. Waaw, ñoom gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax ci affaire yi, ak madame le maire ak keewaay ki ñu joxoon 800 000, Manick Sène. Yooyu gis nañu sa taxawaay bu baax a baax a baax ci affaire yi. Ñëw nga jàpp ci ba li ñu jox yëpp ci chèque yeeg yëpp bañ ak ticket yeeg yëpp bañ ko calculer romb na 800 000. Wax dëgg Yàlla, Manick, kontaan nañu bu baax a baax, jàpp nga ci bu baax a baax a baax. Ak Pape Jamil Sarr, ak Pape Jamil Sarr. Loolu damay ñëw, Mohamed borom 2K TV, kooku spécial la, ndax da non, kooku dafa jàpp ci man, kooku dama koy gërëm spécial. Xam nga, di sant waa ku ci mel ni waa caabi ji. Voilà, léegi nag boo caabi ji lañ daan wax, mais léegi dañoo changé affaire yi, beneen domaine bu bees dañ ñëw indi, Société Générale Immobilier Sénégal. Voilà, di ci gërëm DG bi bu baax a baax a baax, Abou Thiam. Ah, moom it gis nañu ni muy jàppee ci affaire yi. Xam nga, di wax na disponible nañ waa caabi bi, Société Générale Immobilier du Sénégal, di wax ku bëgg am kër da ngay am kër, te loo am da ngay am kër. Ànd seeg actionnaire am Mohamed Kanté, borom 2K TV. Moom it, xam nga, ñu gis taxawaayam bu baax a baax ni muy jàppalee Alboury, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, di sant képp ku jàpp ci combat bi, ay ñoom Matar Ba, ay dañ ciy jàpp.
Sénégal.
Non, Sénégal nañ ciy jàpp. Waaw, ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye ak soxnaam Gaye Julaan, moom it gis nañu taxawaayam bu baax a baax ci affaire yi, ñëpp a ci jàpp.
Ak yéen da ngeen di sant, mais da ngeen di bàyyi ñuy togg añ.
Non, kaa waxal nag Oli.
Lekk mooy sa lépp.
Oli moo ci mën fuuf cin.
Ci loolu.
Waaw.
Ñu ngi lay bëggee.
Oli, gis nañu sa taxawaay bu baax.
Mais al.
Ak Mata, xam nga, ñoom Yunus, wala bari nañu, xam nga, ak sama boy tamit, boy zéro comme gars yi dañ si jàpp.
Mais mën nga ñoo ñëwal gaañ si attachez vos ceintures.
Attention, attention.
Mohamed, loolu da koy rey.
Pour ma Pour ma dem ci avion moom, wax dëgg Yàlla, bëgg naa ko wala ma.
Nee na comprendre wu ko. Mais yéegagoo.
Non, xam nga ne lu mu gàtt gàtt naa ci yéeg, te dama si war a yéeg. Su ma si yéegee miir, ah, sama insomnie bi yëngu, voilà, may sa xët. Xam nga, avion moom dafa am solo. Waaw, foog ma yéeg si, foog ma yéeg si, Mohamed.
Femme bi ñëw, attachez vos ceintures.
Ceinture, ma ne la voilà, merci madame. Nga ne ma tu manges quoi? Ma ne la poulet, voilà, viande hachée, voilà. Non, yooyu foog ñu wax ma ko.
Mbaxalu Saalum yooyu am na fa.
Takka sa ceinture, ma takku ba fat.
Loolu.
Su ma demee ñu faj ma. Loolu feebar boo fa indi wudul xuréet ñu faj ma.
Mais al, ñu ñëwaat tuuti ci làmb. Boy Niang 2, da ngeen nuroo et puis da ngeen tolloo quoi. Est-ce que gisoo ni war ngeen mën a bëree?
Kii kooku?
Boy Niang 2.
Boy Niang 2 moo nekk écurie Waalo, ñoom Lac de Guiers, ñaan boobu ñu nduróog Boy Niang.
Non, xam na Boy Niang 2.
Waaw, man Boy Niang bu mag laa xam.
Boy Niang 2.
Ah.
Boy bi te def.
Géejawaay.
Tent bi fii.
Man nag, wax dëgg Yàlla, lu ma gis pay bi naan deux bee mën a daw, man Boy Niang laa bëgg.
Mais P bi moom kenn waxul Alboury di tudd P bi. P bi dafa bare doole. P bi moom saa yi te yegg ko fa.
Ah waaw, baax na.
Xale nga, am nga doole, mais tamit P bi.
Ñaa bu do ñaa Boy Niang 2.
C'est problème bi mooy bàyyi après ma xool ak waxtaan sa staff bi rek ñu xool, voilà.
Yow daal sa lépp ñoom nga ko wér.
Non, instant moom staff moo xew.
Mais xam ngeen da ngay Da ngay naxe.
Parce que amul staff moom. sama ko toog.
Da ngay naxe de.
Non, mbër yi comme non, mbër yi xam nañ loolu. Mbër yi dañ koy bàyyi xel, xam nañ ni dafa mën a bëre, ndax ku gis keroog ni mu bëree ci làmb bi, ni mu bloqué ci kaw njambaan pour mën a am et puis pour mën a aisé wu, pour mën a dugal ay coups, ngay xam ne mbër yi dañ koy seetaan, xam na ni waa ji dafa mën a bëre.
Ko sol korka ci kaw. Am ko am pompe pompe dóor plaqué, loolu ku mën a bëree koy def.
Et puis daf ko dóor ba xam ne gan gi nekkatu fa mu
plaqué. Loolu ci bëre la bokk. Naxe bi ngay bàyyi.
Man ñun mënuñu bëre de, léegi naa daal daanu na, xaw ma nu mu daanoo nag.
Mais yow mën nga wax yow, mais naka nga bëree, xam nga naka.
Mën a bëre waaw, man moom xaw ma ci dara, man moom damay def rek, man bu def jotee rek mu damay def, ñu Yàlla may nag ñu yóbbu, waaw.
Mais ñu ñëwaat sama question, naxe bi ngay bàyyi. Da ngaa daan ba pare def 10 minutes ci digg géew gi, loolu def foofu?
Def 10 minutes ci géew.
Ci géew gi.
Dafa mystique ci biir koor gi, romb naa la 14 heures, sa bopp bi takk rëpp ak saafara, nga sol benn maillot bu noir, yéeg ci scooter, da nga doon sangu quoi, bopp bi takk rëpp ak saafara.
Loolu yëguma ko.
Ñëwal ci man.
Alboury, Nord Foire, Nord Foire nga ma romb ci biir koor gi 14 heures.
Te duñ doon nekkuñu woon doon dem di def kooru gàlle di dem.
Sangu nga de, sangu nga de.
Dem ci garab mango yi sàcc mango.
Gars yi nee nañ da nga mystique.
Lu loolu.
Li nga doon def ci géew gi.
Ñun daal nee naa la ñun moom wax dëgg Yàlla, mbër yi ñëw ñu bëree, ah match bi tas après mu jeex.
Après nga taxaw ci géew gi.
Voilà.
Bàyyi leen ñoom ñu dem nga nekk.
Waaw, di nuyu gars yëpp, di nuyu waa Grand Médine, di rafetlu mobilisation bi, di bëggee ñëpp, di sant waa 2K TV ak waa Sénégal 7, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum.
Waaw, non, ñëwal ci bàkk bi, ñëwal ci bàkk bi.
Jour combat Alboury yeew, jour combat ba ci combat bi, kii boobu nga film boobu la ngeen bëgg nga expliquer, boo yeewoo, boo ndekkee, nga doxalee ba ngay def combat.
Sëñ bi, ñun moom bu ñu yeewoo dañuy tëdd nelaw ba 1 heure, 2 heures ay ñu jóg takk ngemb dem.
2 heures moom doo yeewu 2 heures.
Non, bi passé ay presque midi et demi la ñu yeewu.
Ci guddi gi lu ngeen doon def?
Mos tuuti rek.
Waaw, mais ci guddi gi lu ngeen doon def?
Non, guddi gi dañuy teel a tëdd.
La veille.
Teel a tëdd rek.
Kàddu gi war na laa tëb.
Suñu maam.
Kàddu gi war na laa tëb.
Suñu maam.
Kan moo la wax may ma sens, nga ne ko sens ci dus lay nekk?
Non, loolu Mamaya.
Loolu làmb la.
Mamaya moo ñëw ne ma may ma sens.
Kaddu gi kan père, kaddu gi, kaddu gi ah.
Kàddu gi waaw.
Kaddu gi mag.
Laa tëb.
Jamono daa neex léegi, àdduna jamono tërëdi nag.
Yow kenn ñemewu la woon noonu.
Ah, léegi fi mu ne nii.
Mais yaa ngi dajale ainsi dégg.
Maa ngi dajale fi mu ne ñaar tooñagu ñu kàddu geeg Mamaya ak Boucher. Waaw, damay bàyyi ba ñu fukk nag.
Kon sa maam ni mu daan def. Mais Alboury sa lu indi Alboury quoi, Alboury sa maam la.
Waaw, sama maam la, te nee naa la yow la sa maam sa da koy jël, waaw.
Gars yëpp dañuy laajte Alboury comme ni muy communication mag yooyu ak neex gi, est-ce que du bokkut ak ci famille ngéwël quoi?
Ah, ñun ci famille bépp ñun lañ bokk, ñun Sénégal lañ bokk, fépp famille boobu ñun mos nañ sax si susu yi, ñun ñu ngi fépp Sénégal daal. Fi mu ne nii xeet bu fi kii man maa ngi sa biir, ndax dama am ci carte d'identité yi comme ñëpp, voilà, amul ay xeet bi, maa ngi ci ngéwél geeg, maa ngi ci tubaab yeeg, maa ngi ci ñëpp, maa ngi fépp.
Mais da nga ngéwale quoi.
Non, réew mi daal.
Ni nga déggee ngéwal moo ko.
Non, réew mi foog nga ngéwale tamit. Di
Da ngay nangu li Boucher wax, Boucher ne Sénégal boo fi nekkee da ngay nekk tuuti nit tuuti dof.
Non, loolu moo la ciy génn affaire yi moom sëñ bi. Ñun soxlawuñu ay nit entier, ay genn wàll nit lañ soxla réew mi fii. Genn wàll nit de manqué ba yàqu, di wax say waxi imbécile, di wax say waxi yàq, say waxi loolu saf daal nga wax. Waaw, ndax fii kenn du la toppee dara, amul kii yaa fi waxoon lii de, loo wax war nga ko wax. Réew mi jàmbaajoo fi mu ne nii lu waay neex.
Mais ñëwal ci bàkk bi.
Ah waaw, mais tamit di wax Étoile Jolof, ah sama frère la, ñoo bokk benn kër. Voilà, mooy mbër la, mi ngi ñëw na ko gars yi jël. Voilà, bu dee dañ ko ragal nag ñu wax. Waaw, bismillah, non, bismillah, bismillah, jërëjëf suñu Saalum.
Non, na ñëw, na ñëw ci bàkk bi wala muy tàgg.
Non, bàkk bi fi mu ne nii instant bi loolu mosali la woon rek ak ñamale. Non, loolu, non, loolu sa baat bi neexul, loolu Youssou Ndour a koy way, dama nga toog.
Tablette ne, tablette ne.
Voilà, loolu ñu ngi ciy xaar daal Bercy bi.
Ana Njaga?
Ñu ngi ciy programmé.
Yóbbu ko mu def.
Ñu ngi ciy programmé Bercy bi, voilà.
Mais may nu ci tuuti.
Benn bal laa ci dese te Bercy laa koy tiire. Du ma ko tiire fii. Billaay war ki suñu tiire.
Waaw, may ko May ko gars yi.
Non, nag may déglu pal bu bal bi.
Da nga ko waajoon quoi, bàkk bi da nga ko waajoon.
Journaliste yëpp ñëw nañ ne ma Alboury bi dañoo bëgg nga may ñu ko. Man leen loolu mayewu ma ko, dama koy jaay.
Non, dañoo ñëw stade,
Non, ba benn bal laa ci tiire, benn bal, benn bal.
Mais dama gis ñu dagg
Bercy rek bu soobee Yàlla.
Dama gis ñu dagg seen ticket toog di xaar, te loolu noonu may leen ko direct ñu jël ko.
Waaw, mais doo.
Gaa yu bëri dañu mer ci bàkk bi ni ko Alboury def.
Mais da may déglu, Alboury demal te ñëw, loolu wax dëgg Yàlla benn bal laa ci tiire dese. Waaw, yaa ngi koy yàq.
Kenn du yàq say wax.
Non, boo ko yàqee ñu noqu la.
Ma lool de.
Bul insister ci loolu.
Ñeme ma lool de.
Ko yàqee ñu duma la ba doo ko.
Njambaan ba mu nee la da ngaa ñaaw, nee ko jour ba di nga defaraat li nga wax.
Ah, moom defaraat na ko de.
Defaraat na ko.
Ah, am ji.
Ah, moom a jaaxal.
Dina ko defar, dina ko defar, dina ko defar, da koy defar. Loolu c'est pas impossible, loolu koy defar. Waaw, keneen ko.
Waaw, ñëwul ci bàkk bi.
Waaw, loolu la demee daal. Ñu ngi waaj Bercy bi ak sama gaay. Xam naa dañu war a dem Bercy. Bu ñu demee jël Bercy bi Qatar. Ah non, Bercy bi Qatar la ko Youssou Ndour di defee. Ñu ngi koy waaj, ah ñëpp ñëw ñu dem Qatar wàcce Bercy bi.
Noo koy wàccee?
Ah.
Noo koy wàccee?
Ci Alboury demal te ñëw bàyyi bu na Alboury demal. Mbaye Gueye xam naa ko day, Mbaye Gueye des fois day jegaame te mu nekk fa naan kinta fret du foofu. Non, du bu ko mbësee rek yàq ko, loolu la koy ràmbal. Non, buñ ne Alboury demal te ñëw bàyyi bu na Alboury demal te ñëw, waaw. Non, bu ne bu demee feneen fudul kintal pasa kintal, loolu météo dañ koy jàpp, day faussé programme bi. Non, da ko jàpp kintal pasa kintaas kin da borom pax kin kin da ron kin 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 da ron kin. Après ñu ne re re ki jër Bercy bi tas, ku ne dem, dara xewut.
Alboury nga ñëw.
Bismillah, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Saliou, jërëjëf.
Ñu ngi noonu.